Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Tel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbaleex yi gonjox ma wax la li xew ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji déglu. Ñu door koog mbir mu yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man moom kay fa géng neew. Yëgle kaay gi ne ab benn jigéen ci jëmi boppam laa la wax ca fa nga xamante ni moo di ca gare ferroviaire ba. Oh, des koo faat ba noppi nag daal di ko faa abandonné. Lii yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi naan man ca geng neew la mbir mi xewee. Ah waa baax na. Yëgle kaay gi ne ñi doon wax naan dañ ko doon jéem a violé, dañ koo xooj ak yooyu yëpp, yëgle kaay gi ne amu ca. Yëgle kaay gi ne agressé nañ ko de, faat nañ ko de, waaye daal li nga xamante ni moom moo di viol ak étranglement bi nga xamante ni moom lañ doon wax, rejeté nañu ko pour l'instant. Man ne damaa xamul nit noo mën a tiime jigéen def ko jëf jile ba noppi nag ray ko, faat ko ba ko fa. Waa nga dee ne étranger yi, rawatina Guinée yi, nii lañ leen di bàyyee ci réew mi askan sunu gaal duñu ci wax. Yëgle kaay gi ne ndekete boo demee ca marché Castor am na ci ñu bari ñoo xamante ni laa la wax ay pousse-pousse la ñuy yor, ndekete jaay ñu café de, déedéet, drogue la ñuy jaay. Seetal lii. Yëgle kaay gi naan man xam nga ban la ci drogue du sombi ci jëmi boppam moom la ñuy jaay de, mooy couche boobu. Yëgle kaay gi ne moom lañ leen jàppe. Yëgle kaay gi naan man 13 personnes yoo xamante ne Guinée Conakry la ñu bawoo. Yëgle kaay gi naan man am 19 ans jàpp 37 ans, ñoom ñépp moom lañ daan jaay. Yóbbu nañ leen garde à vue ak juróom ñaari pousse-pousse à café ña ko doon jaay. Waaw, ñoom lañ jàpp, jàppale ñi nga xamante ni ñoom ñoo di seen ay pousse-pousse. Yëgle kaay gi ne kaay ma xamal la, ndekete ñoom ñoo doon dox ci diggante dealer yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di clients yi. Ku leen gis deeni café 10 la ñuy am, fekk na la ñuy jaay du loola. Waa lii du ñu ci wax. Emi Diop mii, yëgle kaay gi naan man am 41 at. Waaw, moom ci jëmi boppam xaalisu dorog bi, yëgle kaay gi naan man ci njëndum laadum la ko nekke woon, jàpp nan ko. Yëgle kaay gi ne moom kay kaay ma xamal la, réew ma askan sunu gaal gi ab fi mu dënd ak a yomb, waaye tëgg fa rang ndongot nga mooy jafe. Bâtiment ba, yëgle kaay gi ne bi nga xamante ni moo daanu woon ca fa nga xamante ni moo di ca Ngor, waa am na ñetti nit yuñ ci jot a jàppagul. Yëgle kaay gi naan man enquête baa ko xamle. Tribune yëgle kaay ne célèbre homosexuel bii di wóo ci tuddu Tilaat ci jëmi boppam laa la wax, ndekete ci immeuble bi nga xamante ni moo daanu ca la neen daa faatu. Déedéet, lu mu fa doon def maa xam. Kon ñi am nañ ci réew ma askan sunu gaal gi lee. Waa baax na, enquête bi dina indi leneen. Ah waa baax na, nan am xefe xippi rek. Yëgle kaay gi naan man moom kay mi ngook mbir mu yéeme te doy waar. Dem na ba àgg ci naan nous étions huit dans l'appartement, juróom ñett lañ ci woon laay la ca quatrième étage ba. Baax na, foofu de laa ci yem. Ñu dem diggante 13 ba 19 mai ci réew ma askan sunu gaal gi. Yëgle kaay gi naan man bu nu wattuwul courant bi dina am ay jafe-jafe ndax basculement au gaz des unités de production de Bel Air. Toxal waaw, jële fi yóbbu fee. Yëgle kaay gi naan man dañ koy jële ci lakkum pétrole yóbbu ko ci lakkum gaz. Maa la wax lii ngir rek ñu mën a am, yëgle kaay gi ne énergie bu gën a yomb lool ba àgg ci lool te itam gën a sakkan ci askan wi, ñëpp man cee gis seen bopp. Lii lu am solo la, ñu am sunu gaasu bopp bilee defee ko ko moo gën. Nu wattuwul nag, yëgle kaay gi ne ay xuyu kamajake coupure dina ci am ci diggante bi. Moo taxit bu dalee ci sunu kaw, ku nekk ci ñun na xam ni dañuy dimbali. Mbirum Assoura Fall mi lee nañ ci wax. Yëgle kaay gi naan man bala nga ci wax nag nga wax ci waxi jën jile. Yëgle kaay gi ne xanaa xamoo ni Sénégal ci jëm boppam day importé aw jën. Ñi ne ci pêche artisanat bi taxaw. Yëgle kaay gi ne naan ministre ci jëm boppam nañu dimbali, sonn nañu, tas nanu. Yëgle kaay gi naan man Sénégal ndekete day importé jën Maroc ba Brésil. Seetal lii. Yëgle kaay gi ne waaw, lii kay dañ ci wax. Ah kay, yëgle kaay gi naan man bala nga cee wax nag dikkal àggaleel mbirum Azoura Fall mi ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan man ndax jéemuñu ko woon a jëli. Waly Diouf Bodiang yëkkati ay kàddu naan Azoura Fall mi ah daa yor feebarum xel, ndimbal fi mu toll ni tembe moom la gën a soxla. Moom Azoura Fall mi nga xamante ni daa yor feebarum xel. Azoura Fall mi lée, yëgle kaay gi naan man xaritu benn bakkanam moo yëkkati ay kàddu te naan dalal leen seen xel te xam ni moom ci jëmi boppam dina demal boppam, wuy jël boppam ca cybercriminalité, mooy demal boppam. Vox Populi yëgle kaay ne Chérif Al Ousseynou Laye mii di aw xaritam moo yëkkati yi la kàddu te naan bàyyi leen ko, dina wuy jël boppam. Diggante bii ñépp jàppoon ne du masa naqari ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne diggante baa ngay waaj a jomba jonge nag. Diggante kan ak kan la? Khalifa Ababacar Sall ak ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias ibnu Jean Paul Dias. Cey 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 cey, cassure avec Taxawu. Yëgle kaay gi naan man Le Quotidien, waaw, Dias sur une note de départ au plo. Les Échos yëgle kaay naan man Barthélémy Dias ak Khalifa Ababacar Sall, le divorce politique. Ah, Barthélémy Dias mi la, yëgle kaay gi naan man kon dogoon na Khalifa Ababacar Sall, loolooy leer. Yëgle kaay gi ne te muy dëgg, moom ci jëmi boppam li mu bëgg xëy na mooy dëggal boppam ci élection présidentielle yi ñu jëm, yor mbirum boppam, doxal yëfi boppam, samp aw nëndëm, taxaw nag jàmmaarlo ñi fi ne ni ñëpp nag jàpp na ne fi mu toll nii tembe leader bu mag la, war naa mën a taxal boppam. May laaj pap bu ñuul. Yëgle kaay gi ne ndax église catholique des na ko masa am ci dun bi le? Évêque bi de yëkkati na ay kàddu, monseigneur mi le di Théodore Adrien Sarr, ma nga naan déedéet mukk, pareegunu de ngir am li nga xamante ne moo di pap bu ñuul. Église pareegul ngir am ko ci jooju la jamono. Du xam ngeen Mansour Faye. Yëgle kaay gi ne borom Ndar moom ci jëmi boppam laa la wax goro ci ki nga xamante ni moo di Macky Sall. Yëgle kaay gi naan man moom Mansour Faye ci jëmi boppam yëkkati na ay kàddu janoo ak journal L'Observateur te naan man mérito ma kaso, gisuma sama bopp kaso. Wax na ba wax ci ki nga xamante ni moo.
Moo di Amadou Sall mii nga xamante ni moom la ñu convoqué. Yëgle kaay gi ne moom kay mi nga bi yëgle kaay waxal ma mu naan ma kaay ma xamal la mise en accusation d'Ismaïla Madior Fall. Yëgle kaay gi naan man quelle justice pour le corrupteur et l'intermédiaire. Maa la ko wax, fu corrupteur amee rek am na intermédiaire. Yëgle kaay gi naan man ma nga naan mënuñoo am corrompu sans corrompeur. Mbir mu ni mel war a jeex ci réew mi askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne moom kay ay ca ñu dem mbuxum ak ger réew mu tardé ñoo la tardeel. L'Observateur yëgle kaay naan man xam nga Birima Mangara ci jëmi boppam ma nga jano ak scandale 10 milliards. Wópp pop suñu gaynde géej gi lee. Yëgle kaay gi naan man jël nañu quatrième ci li nga xamante ni moo di Coupe du monde bi. Nanu ko waxtaane. Yëgle kaay gi ne lu am solo la te ñu leen a tàccu, félicité leen ndax ay jàmbaar dëgg lañu. Coupe du monde nga dem ba fii, ah yombul de. Ay Barça waay ak Real waay, wopp tëlawee waay. Yëgle kaay gi naan man moom kay kaay ma xamal la, duma la wax ku ma ci faral waane Barça jàppati na Real tuccu tuccal la tina ko. Lii jaaxal na ma de, jël rek def ko doomam fu mu wëlbatikoo mu dóor. Équipe bu Lamine Yamal bi lee yéem na askanu sunu gaal, jaaxal na leen. Waxuma la Sénégal kay, waaye monde bi yëpp waaru ci nii Barça di def Real. Lii doy na waar. Sëy laatir bu baaxee rek bu sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jaageen jëf, jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel revue de presse bi également fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Fekk nañ leen fa, nuyu leen bu baax a baax, jox leen itam seen wàccuwaay mbooli seen askan bi ñuy teewlu nag ñëpp laa wax. Ku ñuy teewlu rek bëgg nañ la, ku ñuy teewlu rek jox nañ la sa wàccuwaay, kontaan nañ la itam. Waaw kay, fu ngeen mën a nekk nag ci réew mi ak bitim réew, bëgg nañu leen. Doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Ba tax na kon saa su nekk rek faaw ñu leen di jox seen wàccuwaay ak di leen kontaane. Waaw kay, commenté leen, ku commenté ma tudd saw tur. Du maa ko wax, maa ko wax te dama koy jëfee. Ah lii kay neex. Sëñ Abdou Salam Sarr sama xarit borom tegtal ak jàmmoo, maa ngi laa nuyu bu baax a baax, di la bëggee, di la jox sa wàcc waaye ma nga woon fa Louga ci samedi beeg dimanche bi. Maa ngi kaa nuyu di bëggee képp koo xamante ni yaa ngi nuy bàyyi xel. Waaw, képp ku nuy teewlu nag, gis nga nit ki moom ki jóg di la teewlu moom di la bàyyi xel, amoo fayam. Waaw, amoo fayam. Nit ki lay teewlu di la bàyyi xel, amoo fayam. Ah Cheikh Wade, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di bëggee ñëpp. Waaye nag waa Touré Atoumane Fall dañoo soxla ak courant, dañ leen a sampali poto wàcc ko fa dem. Boobaak ni ni ñu bëgg courant fii lii. Ah indi leen fii lii, taal leen seen làmp yi. Touré Atoumane Fall, ah Touré Atoumane Fall, courant, courant, courant ca Touré Atoumane Fall. Maa la wax lii. Ah Kéba Diax, maa ngi koy bëgg bu baax a baax. Ana Puy Jim Top, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax. Moo Seck Laa Diop, ñoom ñëpp, Lamine ay, ñoom ñëpp rek sama gaay yi. Waaw kay, ñëpp rek bëgg naa leen, jox leen seen wàcc. Waaye El Hadj Ngom a ngi nii, Papa Diop a ngi nii, Lay Ndramé Saalum Saalum bi, Serigne Moustapha Naawal Dieng, Sëñ Moustapha Dieng, maa ngi koy bëgg. Yow dama lay bëgg bakkañ yow it, macha Allah, kontaan naa ci yow. Ah sëñ Moustapha Basirou, wallaay ndeysaan, jërëjëf. Talla Diop, bëgg naa la bu baax a baax itam, di bëggee Sëriñ Baye Modou Yadd mi, Mamadou Diaw, ah Amadou Diaw sama xarit la. Ah soxna Marème Tine, maa ngi koy bëggee bu baax a baax. Dame Kunta, ñoom ñëpp, Seydou Ba, ñoom ñëpp, Omar Diallo, Ami Jabaay, kooku sama yaay la. Ah Fatoumata Bintu Diallo itam, Nene Diallo, ñoom ñëpp rek, ay fay maa ngi bëggee Lamine Touré. Waaw kay, Lahat Diop, ñoom ñëpp rek bëggee naa leen. Voilà, Mor Seck, waaw kay, yéen ñëpp. Ah ñu dem directement ci xalaasement waaru bi. Waaw, xalaasement waaru bi la ñuy dugal vite fait rek, très rapidement rek. Ayca ñu dem. Waaw, da ngay seet lii rek, ndaw si doon jaay ndugg ci marché bi di daan dooleem, ah indi dem voyage, indi bagaasam, defar ba mu jekk, di war a ñibbi këram, nu dogaale ko, agressé ko ca geng neew. Lii du nu ci wax nag. Ah kenn ci koo xamante ni mën nañ ni doom la ci moom, ndax xaritu yaayam la, macha Allah, te sama taaw bu jigéen rek la koy woowe. Kenn koo xamante ni kon mën nañ wax ni ci famille bi la bokk, moom yëkkati na ci ay kàddu, dénk na ko suñu ay naataango. Nañ teewlu ñu xam mbir mi nu mu demee. Mais doy na waar de. Ah agressé rek réew mii. Ah lii duñ ci wax nag, nii leen koy wàcc. Ah déedéet nag waay. Te teewlu.
Ah waaw, man de mbir mi moom daanaka li ma si xam kiiwul, ndaxte man mère sama yaay rek, sama yaay la doon àndal ba sama yaay Yàlla def mu gaañu. Moom mu nekk suñu tante, wax dëgg Yàlla nekk ku baax si ñun. Dinaa ko nekk ku baax si ñun. Fu ñu ko rombe, wax dëgg Yàlla muy waxtaan ak ñun, duñu kafal, duñu reyal. Sama taaw rek la may woowe. Tey nag damaa xëy di liggéey, ñu woo ma téléphone si yoon bi ne ma Kumba daal dañ ko agressé si gaar bi ba rey ko. Ma ne ma gëmuma ko, ma ne loolu du dëgg. Ma jógee fi ak samay jooy ba egg, waaye ba ma demee dañ ne ma loolu moom, waaye nag gisuma ko ba léegi, ndax dama ne fekk naa ñu yóbbu ko. Waaye daal ci gaar bi moom nee fi leen ko agressé.
Dafa demoon jëndi bagage démb ci fajar bi. Wala yenn ba ngoon mu ñëw ranger ay bagage am ci marché ba mu egg mu muur. War a ñibbi si nag, mi ñibbi si jaar si biir gaar bi daal si lañ ko defee lu ñaaw lool. Waaw, da doon jaay ndugg si marché bi. Ci marché bi la doon jaay, nit ku baax, ku yaatu, ku amut ak kenn xaama yàlla. Bëgg sëñ Babacar Si ba bëgg a dee, loo ko ci naxee mu jox la ko. Waaw, loolu lañ xam si moom, baax na, nangoo liggéey. Non, gaz bi marché bi soriwut, da ngay génn si marché bi rek tuuti ngay dox rek dugg si biir gaz bi. Waaw, gaaz bi moom dañu fi kalaate moom. Am naa sama benn maam bu doon jaay caaf, dafa jóge moom te mu ngi fa jóge ay 2 heures moins ci marché bi noonu di ñibbi si, jaar si biir gaar fa lañ ko kare, dóor ko mu daanu, ñu nangu posetam daw ak moom. Moom ñu fekk ko foofu comme ni ñu def ci moom, rey ñu ko, waaye ñu koo dóor mu daanu moom. Waaw, ak ñeneen ak ñeneen ñuy fekkal. Am na tamit koo xam ne nii moom it léegi sax kooku ñibbi na Mali, waaye moom fii lañ ko karoon ci gaal bi, mu xeex ak ñooñu ba ne sëpp, ñooñu daw dem. Kooku moom dafa xeexoon ak ñoom ndax ku am doole la woon moom, jigéen la waaye dafa amoon kàttan. Xeex ak ñoom ñu daw ba ñu xusi ko ba mu yàqu si, gaañ nañ ko sax, waaye teewul dañoo daw bàyyi ko fa. Gaal moom am na loolu, moom am na agression de. Waaw, faat bakkan moom maa ngi ko fi doog a dégg moom. Ñun moom, man moom wax dëgg yàlla, loolu lu ma si wax damay seen ndax gisuma ko te dégg, xam nga affaire yi su amee lu ne ngay dégg ñu wax, waaye dégg naa amul gaañu gaañu li ma dégg. Nee daal amul gaañu gaañu, waaye fekk nañ ko moom mu dee moom. Waaw.
Moom mag la woon.
Waaw, mag la woon. Mag yooyu du mag yooyu rek, war na am ay 55 ans yooyu rek. 50 ans sax amagu ko waa.
Ok, dafa doon dund ak famem.
Waaw, am na ñetti doomi góor ak benn doom bu jigéen, doon dund ak famem kay. Am na doo benn doom bi am na jabar.
Ok.
Gendarmerie moo fi nekk.
Gendarmerie moo fa nekk.
Waaw.
Ok, léegi yéen daal bu ngeen doon sàkku ci autorité yi, ana lan mooy seeni li nga xamante ni daal mën ngeen koo ñaan foofu noonu ngir yi yu mel ni bañati fa am?
Ah, ñu doon ñaan autorité yi kay ñu wax ñu wutal ñu police, wutal ñu ay sécurité bu doy, bu dimbale ñu daal ci dëkk bi moom. Wax dëgg yàlla sonn nañ ci agression yi moom. Waaw, da ngay tëdd sa kër sax, nit ñëw de, ñu ñëw dugg tëb dugg sa biir kër, sàcc sa téléphone, mbaa ñu def naka su noonu, yaa ma gën a xam lépp doo sa yegg. Fii moom wax dëgg yàlla léegi moom li fi am amut, kenn ñemetu toog génn bëccëg tukki guddi. Fooy voyagé léegi horaire 3 heures rek nga jël, ñemeetoo dem horaire guddi léegi. Am na ko suñu benn dëkkandoo boo xam ne tamit fii la dëkk, Maam Sala Naar lañ koy wax, dafa doon dox dem ci horaire bi fajar, jaar si tali bi la jaar moom, jaar si gaar bi tali bi la jaar, tase benn xale bu góor mu fàdd ko mu daanu, mu nangu poche tam daw ak moom ba noonu. Waaw.
Kon daal yooyu moom dafay faral di am lu baree bari, bu nekkul ci gaar bi it nekk ci biir dëkk bi.
Waaw, bu nekkul ci gaar bi nekk ci biir dëkk bi sax léegi dañ ko fi def. Waaw. Du gaar bi dong de, ci biir dëkk bi sax dañ ko fi def.
Te ñooñu di def ñaawteef yi, mosu leen a dégg benn yoon am ay nit yu ñu ci jàpp wala?
De, jàppaguñ ci kenn. Su léeg-léeg da nga naan am na ku ma foog ak am na ku ma xam dong, te doo gis kenn, doo xam kan la, dañ jàppaguñ ci kenn ni diw la. Waaw.
En tout cas ñu ngi leen koy jaale, di ko jaale waa Guinguinéo yëpp vraiment. Moom n'est-ce pas maire kii la tudd, Dali Diallo.
Kumba Daali, waaw.
Kumba Daali Diallo.
Diallo, waaw.
Ok. Comme ci say par bu ñu sukkandikoo ci say témoignage, dañuy jàpp ne rek nit ku baax la woon, koo xamante ni daan dooleem rek la doon def.
Donc
ci liggéeyam la ko ndog boobu dabee.
Ci la ko dabee, waaw. Ñaanut kenn, daan dooleem rek di daw wulum yóbbu njabootam, wax dëgg yàlla. Jëkkëram mag la. Daan doole.
Mi ngoogu, yàlla na ko yàlla yërëm, xare ko ci àjjana gën a kawe la ñuy ñaan, amin na ko ñëpp wax itam, ndax jàmbaar la woon bu nu sukkandikoo ci ab jigéen ñaaleem koo xamante ni xamoo lu dul daan sa doole, dem jëndi légume, moo xam nooto ngay dem, moo xam jogo ngay dem, waaye daal moo xam mbooro ngay dem, moo xam fooy dem jëndi légume, waaye moom da doon yéeg ci wata yi di dem di voyage ji di jënd légume, bu ko defee indiwaat ci place bi, ci marché bi ci Guinguinéo jaay. Su ko defee rek jaay jaay, bu jaayee rek yàlla dogal mu daal di ko jël dépassement jëfandikoo ko, macha allah. Donc kooku di une femme battante, di koo xamante ni dafa jóg ngir lijjanti boppam, bañ a basé wu ci kenn d'une manière générale, noonu laa ko mën a waxee. Koo xamante ni dafa jóg ngir wut yëfi boppam, waaw, ah nga def ko jëf ji dafa ñaaw, ñaaw na ba foo ñaaw yem. Donc lan mooy problème mu agression yi, rawatina ci marché yi? Des fois dañ ko fay dégg, des fois ci gaar yi. Lan la? Est-ce que jotul tamit ñuy def ay descente ci gaar yi di xool, bu jaree sax def jack point, ah bu jaree sax jël benn élément yóbbu ko fa, Mën nañ am benn élément ñu jël ko teg ko fa. Ah, bu guddi jotee kenn dem taxaw, kenn dem taxaw, ñu defante relève wala ñu fay jaar de temps en temps di xool yenn heures yi, ñu fay jaar de temps en temps di xool. Mais imaginez kar la agressé la, te agression yu ñàkk fayda lay doon. Lu yow boo xool li ñuy yóbbu ci yow du mat ay 50 000. Am meerub caaf loo mën a yóbbu ci moom? Meeru caaf bii dégg ngeen ko, daw su joxe na exemple. Ah, meerub caaf boo ko karee agressé ko, loo yóbbu ci moom bay bëmax bay jël posetam di daw? Kon dalay leen ni ay boy, ay d'habitude ay boy ñoo koy def, ay délinquant ñoo xam ne duñ doon ay ngandi dofi bandi, parce que xanaa bandi bu mag nag doo dem di këfantu ay poseti maire yi. Ah, dafa amul njëriñ, amul sens. Kon il est temps que ñu jóg xool nag comment faire, naka la ñuy def. Maire bii ñu wax ni dañ ko faat, donc viol, wax nañ ni gisuñu ci wàllum viol ak yooyu, peut-être ay xoj ak yooyu, mais faatu na. Est-ce que dañ ko bëmax? Est-ce que dafa tiit, dafa am arrêt cardiaque? Est-ce que donc li ko war a faat ci agression gi, enquêteurs yi ñu ngi ciy dox, ñu ngi ciy dox seen kéem kàttan ngir xam lan moo tax. Waaye nag doy na waar daal, jot na daal ñu yokkaat. Man moom li ma gis comme solution mooy yokkaat, renforcer li nga xamante ni moo di sécurité bi. Man loolu laa gis comme solution. Bu ñu renforcer sécurité bi, peut-être mën nañu am li nga xamante ni moom la ñu bëgg. Waaw, loolu daal laa gis comme solution, renforcer sécurité bi, xool comment faire ba lii nii dakk. Waaw, mbir bu xewee da nga koy jéem a dakkal. Waaw, te bari na lu mu fay am, agression yi, këf nañu, sàcc nañu, jël nañu, geng neew ci dëkk boo xamante ni rëyoo yenn rëy yu tax ñuy wax. Kon il est temps que nag takk der yi di wàcc, di def descente, di xool ak ramasse, da koy jar. Nañ xanaa xamoo ni takk der ci dëkk, tant que néewuñu ñii dañoo soxor rek wala gars yi di leen muslu rek, day des. Waaw, bien vrai que nag yéen a ngi def seen liggéey, macha Allah, tarkalla, ay jàmbaar dëgg ngeen, wax dëgg Yàlla am, yéen a ngi def seen liggéey bu mucc ayib. Waaye daal nañu xoolaat bu baax a baax marché yeeg yenn lieux yi nga xamante ne ay lieux yoo xamante ni gars yi dañ fay dogaaleeg yu ni mel. Waxuma Guinguinéo kese, mais d'une manière générale Sénégal yépp laay wax. Waaw, parce que il est temps que ñu jëli fi ay agressé nañu, tëb nañ suñu kër, jël nañ suñu nii, def nañ laa, def nañ lee. Donc il est temps que yooyu jeex. Voilà, nañ xool caméra de surveillance bu dee am na ko mbedd yi, ñu xool comment faire pour teg leen loxo. Waaw, da koy jar. Ok, daf koy jar. Ah si, daf koy jar. Ah, doy na waar daal. Gaa ñi, kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm. Ok, fii ci Thiès Info. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yéen ñi ñuy teewlu ñëpp, kontaane nañ leen, bëgg nañ leen, jox leen seen wàcc. Waaye ku commentaire ñu tudd saw tur jaar ci ni la jaxate borom pirum ndër yi, ñu ngi lay bëggee. Ok, ah waaw, ñëpp rek, macha Allah. Jërë ngeen jëf gaa ñi, ba suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf.